Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Man la Safiatou Goudiaby, di def la lutte olympique, di kii catégorie 62 laay tiire si jigéen ñi. Waaw, moom RAS wax dëgg fa Yàlla, regroupement bi nice na, suudewu nañ doon benn. Ku si nekk xam-xam bi nga yor nga mottali sa morom, keneen ki mottali morom, ñun ñëpp déggoo nañ doon benn. Non, c'est pas la première fois. Depuis 2013 ba léegi, saa yu équipe nationale lutte olympique di génn rek dama ciy bokk, waaw.
Bi yoon fan la?
Bi yoon Maroc la, Marrakech. Waaw, compétition du premier la ba le 4, waaw.
Mais lan ngeen wax Sénégalais en tant que ngeen dem pour représenter pays bi?
Waaw, li ñuy yàgg wax rek mooy mbër yu bëri nañ Sénégal, kon kuñ ci tànn rek da nga war a xare ba dar, ndax du ma ne jël nañ leen ñoo dàq ñeneen ñi ñoo ñu jëlul bëre, mais dañoo am ci ñoom yaakaar, te Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Ñoo ngi ñaan nag Sénégalais yi ñu ñaanal ñu, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, représenter Sénégal dignement, ba li ñu yaakaaroon ci ñun, seen yaakaar bañ a tas. Ñëpp nag am médaille d'or, ñëpp man ñu ngi leen koy ñaanal. Léegi Sénégalais yi nag ñaanal ñu, ñun ñëpp ñu am médaille d'or, incha Allah.
Merci Sophie.
Salaamaaleykum, man la Maodo Malick Ba. C'est mon première fois dans l'équipe nationale, mais maa ngi sàkku si yéen ñaan pour ngeen ñaanal ñu indi champion d'Afrique, incha Allah. Maa ngi compétir 74 kilos. Waaw, ñu ngi sant kii dirigeant yëpp. Waaw, gis nañ seen taxawaay si ñun quoi. Waaw, parce que depuis lors ñu ngi taxaw, ñu ngi entraîné lépp. Waaw, normal quoi, macha Allah. Ñoom ñaan rek ñu ñuy ñaanal. Léegi dañuy ñaan Yàlla ñu dem indi ko rek, ñun ñoo des, incha Allah rabi, te dañ koy indi, incha Allah, neexa Yàlla.
Maaleykum waa Sénégal. Waaw, man la Sini Bargny, dëkk Bargny nag, di présenter drapeau Sénégal, di préparer champion d'Afrique, di wax waa Sénégal ñaanal ñu, ñooy waaj, di wax waa Bargny tamit ñu ñaanal ñu ñëpp, ñaanal ñu ñu dem jëli ndam ñu indi ko waat Sénégal, incha Allah. 6 kilos, waaw, di waajaat 86 kilos bi. Waaw, c'est la troisième fois ma dem. Waaw, di ñaanaat Yàlla dem jëli ndam li indi ko Sénégal, incha Allah.
Papa Ngane Sosokh, 97 kilos. Waaw, maa ngi représenté Sénégal, di wax gars yi ñu ñaanal ñu jël ndam li, incha Allahu rabbi. Waaw, Égypte. Waaw, jëlaat ko rek.
Jëlaat ko rek.
Waaw, waa tout MP. Waaw, regroupement bi neex na, temps bi moo gàtt rek, mais neex na quoi. Waaw, di wax gars yi nag ñu gën ñoo jàppale, ñu jëli médaille yi andi ko. Waa Sénégal rek laay wax, su ma waxee gars yi moom, waa Sénégal ñuy dundu làmb, sport, di jàppale mbër yi ak ñi nekk ci CNG bi, accompagner ñu bo Yàlla may ñu li ñu bëgg. Naa fogole seereer fop, wa Ngane, wa région de Kaolack, région de Fatick, wa Simaley i aca da ñaananaam um jang ndam ne axa.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Silvio Siotima Diatta, dëkk Casamance. Maa ngi pesé 70 kilos. Waaw, maa ngi sant di gërëm ñëpp, Sénégalais bu nekk bu ñuy suivre. Maa leen woote bés bi, compétition bi daa war a nekk Maroc. Maa ngi leen di jërëjëfal, ngeen ñaan ñu, ñun ñëpp, équipe bi ku nekk di am ndam. Yàgg naa si équipe bi, waaw, naa presque quatre. Waaw, daaw defoon naa 65, mais ren dama yëg quoi, 65 bi daa xaw a kii quoi, dama résumé woon daaw kiiwul, mais a joola no an fe njam safen lumul, surtout Mosor Kabrousse Mosor kajom u tebere kajom mun waru ñang njam la ndan wan na ñongul ka hay ka kujogo a hay juwa, mais na ñaanalom nomo kution ka ko tema kasuma bu kwa fe ano na ñang wanu ñami balaw nu hawu.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Mama Marie Sambou, maa ngi dëkk Mlomp, Casamance. Man maa ngi représenté wu équipe nationale 5, équipe nationale du Sénégal de lutte 53 kilos, lutte olympique. Man bi mooy sama sixième fois may dem compétition. Ñaanal leen ma ma am médaille d'or, ñëpp am médaille d'or ñu ñëw. Di safol kato Sénégal i njamri ka safano sampe andi ka jukalom inje ka jo Mama Marie Sambou Mlomp dikine ha Casamance Mlomp hayr inje équipe nationale dem bokon kon convocation ni em di ka compétir. I war ka compétir 53 kilos di war ka représenter au Sénégal. Di la wu ji ñaanal oli fe jamori gi jawano sanda bañ médaille d'or.
Merci.
Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk turam ak santam. Maa ngi tudd Omar Faye, nekk équipe nationale di compétir dans la catégorie des 57 kilogrammes. Bon, mun naa ne à part li si des moom, man maa si gën a néewle catégorie quoi, mooy catégorie 57 bi. Bon, mun naa ne aussi c'est ma cinquième sortie bi, mooy doon cinquième sortie si je me trompe pas en équipe nationale. Si li ma jot a am tamit si ay médailles, waaw, jot naa am ñetti médailles, benn argent ak ñaari, benn argent ak ñaari bronze. Ñu ngi woo tamit sénégalais yëpp, képp koo xamante ne tamit bëgg na sport te bëgg na tamit yëngu si affaire sport, na jege si mu ñëw jàppale ñu quoi, parce que ñun tamit ci équipe nationale lañ bokk. Mais am na loo xamante ne tamit, bon, lépp duñ ko wax, mais am na loo xamante ne tamit ñu ngi koy gérer dans l'ensemble, c'est bon. Mais bu ñu amee un coup de pouce boo xamante ne tamit ñu yokk si grain de sel, ça va y aller quoi, parce que tamit on est des jeunes athlètes du Sénégal. Suñu morom yi di def gis nañ ko, lu suñu morom yi tamit di dund fële gis nañ ko, mais taxul ñu ngi jàpp. Ñu ñaan ñëpp koo xamante ne, képp koo xamante ne bëgg na tamit équipe nationale, surtout si affaire sport bi dem si kanam, bëgg naa ñu jege si ñëw. Omar Faye, bon, di ka jagata oyoyo ko ha som quoi, oyoyo nje Boucotte Diembéring di kinep, plus précisément, waaw, Cap Skirring, plus précisément Boucotte Diembéring. Njembi ka saaf bukanam kamu e joolay fe ka hasom muri ka hastomo fe, bari ñi da si kana ko anon akile localité mbo da wara a hasom nje kata jam ke di kanemu kamu la lutte gréco-romaine, mais na i boole to di la lutte simple anon da hasi tawi tolwe tamit, parce que bon, a champion de localité mbo njembi kara.
Ñëpp di ko jële ci kaw ba suuf, comme président ba ci suuf, yaa gën a xam wala Mbaye Diop Palmarin, ñu gën ma xam ci Mbaye Diop Palmarin, mais borom ñaari gox yi, Mbaye Diop Palmarin ak Géro. Aha, di bëre 79 kilos ci lutte tapis. Di ñaanal ñëpp, ñu ñaanal ma ñu dem jëli ko ñëw. Bi mooy sama deuxième fois. Bëgg naa bii nii mel ni comme biñ jógee woon, ma mooy di si médaille d'or bi, incha Allah, mu feete ko ak samay famille ak ñëpp ak waa Sénégal ñëpp daal. Fop maxey simna den, we Juwala bo fop daal, limanga xan juum, Ngoudoumane, Ngeej, Ngalu, fop wa Dionewar goy fop ne ndamta in, Mame Amine Balu in fop ina ndamta in, fada salana in bo na ke i ndeta meke i njangidin. Axa, we Yayem Guerrier in fop daal, i limanga xan juum na kulli sereer daal, maxey xooyam na keke o damta in inchallah bo i njangidin neke.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, maxey ziare a nuun fop to bege a nuun quoi, plus précisément we Niodior quoi. Maxey lema nuun nga o ɓiy nuun o ndaar nuun o ndokoor nuun ne reta maafir ke Maroc quoi. Lema nuun nga nu ñaananaam ke mbuna mo yaale fi'anina in quoi. I fertana es a faapes quoi, we ndamtaxam i mayes fop wena naatuna na Lamine Sekho Yaya Lassana Dior in César in bo na Paul in wasim o leŋ mu ga we siktax Bouba Sidi in Sambou Sira in. I jeemi ndafid nuun quoi, nuun ne sika to nu mbaase daal. I ine ndeta koy wax deg tige moom a tara tar trop, parce que tarder am tarder regroupement fane. I ne tige retina taw bon fi'a reta quoi, wax deg ménager benn problème. I waaw, maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo ñëpp ñu ñëw soutenir ñu quoi, si Maroc bi ñu dem ñu mun a am foofu.
Safo les Sénégalais fe inji kaban kumbo Didier Awen Diatta Kabros ni bukum ñaalu la catégorie 61 nen pesé. E compétition nga mani ñanga mi kam ni cinquième compétition imbom ni hay médaille d'argent, ni hay médaille de bronze. Mo injom ni ñanen dumul di jaham masub toli kaldaw anowan fe mi obe ma Dakaru o heure fe injom ni ñanen dumul min jaham masub toli kaldaw muno ñang no hamma haw si médaille pour Sénégal. Mo inji nene ka kujek bañil babu bañongum di kaku ka soxla kom kulohul yahane ko li ko tema non ana non Evelyne Isabelle Jules Senghor ka kok be ma Dakar Lato, voilà madegen kusum wa bera hutumena nomono fi mutumen. Mo inji nene bañilab kaku kangami kom kulohul muli fom noy si butinab nomo kaku pisolin butinab nem ñamom njom ni dayen fof yahane kololi fof mun ko hamma jokoroli
Bare gen entraînement sonji, entraînement o heja entraînement me sonjim o haw wale moyen, parce que etang bere tang no mo fenu compétir do tapia no babula lako ja Kabrousse dans le département d'Oussouye wawo tapia man do sano mukuc intikino no ñongul be Dakar no no kuru tapia ban udu mo sonji mo lako etang bere tang mo no wafe no ante wante ne ja njayo no njeni wolu e kano ko uli jamude ma fe joko ngalom o hayne mi essence non kamu ma muno aw tapia muno entraîner nako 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 nak e woron kano ku si médaille son no hamma haw si médaille ko tono miñe bare njom ni dayem mo haw changer miñe di hamma changer continuer du min sunduli muno mu ñongo no haw entraînement jam mo njinene. Merci beaucoup, ni remercier fofu kema kanyalom ñemu ku diffuser si image pour ma no ana hit.
Di nuyu Association nationale des lutteurs du Sénégal, di nuyu le Sénégal yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu sama doyen bi nga xam ne moom laa fi nekkal, muy coach Lato, di nuyu Père Khalifa Sow ak di nuyu président Malick Ngom. Waaw, ñëw nañ nag ci regroupement, jàppale suñuy rak, jàppale suñuy boy pour suñu borom jàppale leen. Entraînement nag xaw na métti au début, mais Yàlla def na lépp jaar na yoon, parce que li am solo mooy esprit groupe, mooy discipline. Fii équipe nationale da ngay yaru, ñu teg la si yoon, defal nga def, bàyyil nga bàyyi, loolu moo fi am. Te defe naa ne ñu ngi suivre lépp li nga xam ne ñu ngi koy jox ak ay instructions. Di leen ñaanal suñu borom yóbbu leen si compétition bi, may leen ay ndam yu bari bari, parce que Sénégal la ñuy représenté, ñu am ay médailles d'or yu bari bari. Loolu la ñu amoon lu ñu ci doon wax. Ba beneen yoon, incha Allah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi si xale yi, ñu ngi si liggéey bi. Moom nga fekk ñuy def nii fan yëpp, ñu ngi woon si liggéey bu metti, mais actuellement da nga fekk ñu wàcc bu baax, parce que dañuy dem si compétition, te kuy dem si compétition da nga am nooy defee sa planning, sinon da ngay yóbbaale coono. Gis nga tey bu nekkoon teeloon ngeen ñëw depuis semaine bële, di ngeen gis liggéey bu ñuy liggéey pour war ne ñu ngi dem si championnat. Mais moment bi ñu toll nii, gis nga dañu nekk di wàcc bu baax a baax a baax a baax, di jeexal pour ñu am fraîcheur bu ñu yóbbu, incha Allah, si kàttanu Yàlla. Waaw, man dama kontaan si xale yi parce que déggal nañ ma. C'est-à-dire que équipe balaay muy neex sa xale yi déggal la, jox la cër, parce que man ñëpp xam nañ ma, mbër bu may entraîné da nga may jox respect, ma delloo la respect bi, jox la cër, ñu bokk liggéey. Wax dëgg Yàlla, groupe bi, esprit groupe bi moom, macha Allah, nice daal. Moom daal sant ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu jàmm, Yàlla suturaal ñu, may ñu ay raaye, loolu daal.